Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, gannaaw ñu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla mu saxal ci li mu gërëm te defal ñu jàmmi àdduna, jàmmi àlaxira. Mbokk yi, sunu jotaayu tey bi ñu ngi fas yéene door téere bi di Al Axdari. Ñaan Borom bi tabaraka wa taala door ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ñu xamee téere bi ci wàllu fiq lay jàngale, waaye it lu jëm ci wàllu laab, te moo di jàpp ak sangu farata ak julli. Mu ubbee téere bi ci gannaaw bam sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttali mukallaf lan mooy waru goram bu njëkk, li mu war a njëkk a yittewoo gannaaw ba mu saxee ne moom ab jullit la. Loolu la ubbee téere bi, doog caa teg ya ca tegu. Borom téere bi ñu ngi koy dàkkantele Abu Zayd, mu tudd Abdurrahman Ibnu Cheikh Muhammad Ibnu Saghir Muhammad as-Saghir al Akhdari. Moom cosaanam Jazair la, dëkk bi ñuy tuddee Algérie, moom fa la cosaanoo. Mi ngi faatu atum 983 ci gàddaay gi. Maanaam moom ba mu faatoog léegi 500 at yu manqué la. Moom nag mu nekkoon boroom xam-xam, bokkoon ci askan woo xam ne it ñu xamee la ci wàllu xam-xam. Mu nekkoon kon boroom xam-xam bu mag, nekkoon nit ku ràññeeku ci ak mbaax, ak jaamu Yàlla, ak sell. Nekkoon koo xam it alif na lu bari ci ay téere. Kon téere bi mi ngi ko dooree ci alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim gi, ndax jullit bi lépp lu muy def war na ko dooree ci bismillahi rahmaani rahim, mu doore ko ci bismillah. Tax ay mbir yu bari lislaam digal na ne soo koy def na nga door bismillah, moo xam sooy lekk la, wala sooy naan la, sooy rendi la, wala yu ni mel yépp, mu ne la del wax bismillah, ndax dafay def barke ci mbir mi, daf ciy def ak tawfiq. Ñëw na ci xadis, donte xadis bi am na wax mépp mbir moo xam ne dañ ko doore ci lu dul bismillah, mbir moomu day du jàppandi wala du yewen nam war a yewenee. Bismillah mooy ci turu Yàlla. Ci turu Yàlla mooy lan? Mooy maa ngi door ci turu Yàlla, lii may def maa ngi koy doore ci turu Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne moo moom lépp, moo xam lépp, fekkee yaa ngi door mbir mi, wóor na ne la moom rek moo la ci doy, la ngay def dara wumpu ko ci, la ngay def xam na lépp, nga doore ko ci turam, loolu dina tax borom bi tabaraka wa taala jàppandal loolu, def ci tawfiq. Bismillah mooy ci turu Yàlla, ci turu Yàlla lay doore, lay tàmbale. Arrahman, Yàlla mi aji xéewal, Yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yu yaatu yi. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëme ji. Arrahman arrahim ñaari melokaan la yu sunu borom tabaraka wa taala melowoo, moo di ne yërmandeem ak xéewalam Jaam bi lot na ci takk ko. Rahmaan, ñenn ñi ne mooy yërmande yi àdduna, yërmande yi àdduna ji nga xam ne dafa yaatu ba ñi gëm ak ñi gëmul ak ñépp, borom bi tabaaraka wa taala daf leen a yaatal ci xéewalam yooyu, ba noon yi weddi yi gën a mag sax xéewal borom bi tabaaraka wa taala di leen xéewale ñuy dund ak a tedd ci àdduna. Rahmaan googu mooy yërmandeem ju yaatu ci xéewalam yu yaatu yi. Raxiim yi ñu ne mooy yërmande gi nga xam ne daf koo jagleel jullit ñi àllaxira. Àllaxira moom ku gëmul woon Yàlla, ku toppul woon Yàlla, yërmande jooja doo ca daj, yërmande joojo doo ca am. Kon naam ñaari baat yépp ay melokaanu yërmande la, waaye raxiim yi moom dafa jagleel, dafa jagoo yërmande yi àllaxira. Kon loolu mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mooy cant, sant borom bi tabaraka wa taala, sant ko ci li mu dal defal yow jaam bi, sant ko rawatina moom mi nga xam ne moo tàmbali téere bi liggéey bu mel nii, sunu borom tabaraka wa taala defal ko xéewal, defal ko xam-xam, defal ko barke, ba mu mën a def lu mel nii ngir jariñ jaam ñi, ngir xetali jaam ñi, kooku sant Yàlla la. Kon mu ne téere bi maa ngi koy dooree ci sant Yàlla. Mu ne kon alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla. Kon cant daal gu mat sëkk gu daj lépp sunu borom tabaraka wa taala moo ko jagoo, moo ko yayoo. Ndax kat jaam bi yow sooy xool nga gam-gam leen xéewal yim la defal, da ngay lottu ci takk ko. Ci misaal rek, soo doon xool xéewalu noyyi gim la defal nga mën di noyyi, su fekkoon ne noyyi gi dafa nekk lu jafe lool, lu ñuy jaay wala loo xam ne bala nga caajo da ngay sonn lool, kon soo moytuwul ñu bari duñ dund. Waaye gis nga ni mu ko jàppandalee, ubbi jaww ji ngay noyyi nam la neexee, mu defal la nga mën a wax, mën a dem ak a ñëw, mën a lekk ka naan, mën a faj say soxla. Su ko defee yooyu yëpp xéewal yoo xam ne soo ko doon lim dang ca lot. Kon borom bi tabaraka wa taala moom moo yayoo cant googu. Rabbil alamin, borom mbindeef yi. Sant ñeen la Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Mbindeef mooy lépp lu dul sunu borom tabaraka wa taala, loolu mbindeef la, sunu borom moo ko bind. Mbindeef la, sunu borom moo ko bind. Moo xam nit ñi la, wala jinne yi la, wala asamaan si ak suuf si la, li nekk ci diggante bi la, géej yi ak dex yi la, lu mën a doon rek mbindeef lañ ko tuddee. Lu mën a doon rek lu dul borom bi tabaraka wa taala mbindeef la, ndax loola sunu borom tabaraka wa taala moo ko bind. Kon loolu moom ab jaam la ñu bind, moom tabaraka wa taala mi ko bind xam la tax moo mu bind ko, mu def ko nam ko def moom tabaraka wa taala. Kon sant Yàlla, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, mooy borom mbindeef yi, moo leen moom, bokk ko kenn, amul keneen it kuy bind ku dul moom tabaraka wa taala, amul keneen ku moom dara wala kuy soppat di def lu ko neex ci àdduna bi ku dul moom tabaraka wa taala. Kon moom moom ay mbindeefam, moo leen bind di def la ko neex ca ñoom. Àdduna bi ni mu bindoo, fekkoon ne ñaari Yàlla ñoo am, wala am na ñeneen keneen kuy bind wala keneen kuy def lu ko neex, kon boobaa danga gis mbir yu di demee ni mu demee. Moom la sunu borom tabaraka wa taala di wax ne law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata. Su fekkoon ne am na keneen ku fi nekk, am na jeneen Yàlla yu fi nekk dul moom tabaraka wa taala, kon boobaa mbir yi jaxasoo, mbir yi dara du jaar yoon. Ndax boobaa su Yàlla ne damay def nangam, keneen ne ko déedéet doo def lii, lii ngay def. Kii ne lii laa bëgg a def, mu ne ko déedéet lii ngay def. Kii ne damay rey kii, mu ne ko déedéet bul ko rey, na bàyyi ko mu dund. Kii ne damay dundal kii, mu ne ko déedéet rey ko. Su ko defee da ngay gis ne kon loolu mënta nekk. Ñaari Yàlla wala yeneen Yàlla yu fi nekk mënta nekk, mënta nekk. Moo tax kon moom tabaraka wa taala dafa wéet ci bindam, wéet ci moomeelam, wéet ci doxal mbir yi nam ko neexee tabaraka wa taala. Mu teg ci ne wasalaatu, Xéewal ñu ngay firi xéewal. Asalaatu mooy taggug sunu borom tabaraka wa taala ab jaamam, tagg ab jaamam fa mbooloom yu sell ya, ca barabam yu sell ya. Loo xam ne ulaika alayhim salawaatum min rabbihim wa rahma. Ne nga salaatu foofu taggug borom bi tabaraka wa taala jaamam ca barabam yu sell ya. Mu ne kon wasalaatu xéewal, wasalaamu ak jàmm ak mucc. Salaam day firi jàmm, day firi mucc. Jàmm ak xéewal googu wala jàmm ak mucc googu ala sayidina, Yàlla nekk ci sunu sang ba. Sunu sang boobu mooy kan? Muhammad, mooy Muhammad. Lan mooy xamle ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu sang? Moo di ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko waxloo ne ko jaam ñi ana sayyidu wala di aadama wala faxr. Man day borom bi tabaraka wa taala defal na ma may ko xam ne may sangu doomu aadama yi, mooy sangu doomu aadama yi. Kon sunu borom moo ko jiital, gënal ko ci jaami Yàlla yi, gënal ko ci doomu aadama yépp, mu nekk seenub sang. Kon moom nga xam ne mooy sunu sang, Yàlla na xéewal ak jàmm nekk ci moom. Kooku mooy kan? Mooy Muhammadin Muhammad, moo di turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am yeneen i tur, muy Ahmad ak Hamid, comme ni mu ko waxee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu yonente boobu, sunu sang boobu, xaatama nabiyiina, mooy ki mottali yonent yi, mooy ki nga xam ne ab yonent dootul ñëw gannaawam, ab yonent dootul ñëw gannaawam. Ndax lan? Sunu borom tabaraka wa taala moo ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Mu ne Muhammad mii amul kuñ koy askanele mooy baayam, maanaam amul doom ju mag ju ñaan kii doomu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay doomam yépp dañoo faatoog ndaw, doomam yu góor yépp dañoo faatoog ndaw. Mu ne kon moom ab yonente la boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko yónni, def ko muy ki mujj ci yonent yi. Ab yonent dootul ñëw ca gannaawam. Comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne laa nabiyya ba'di, benn yonent dootul ñëw sama gannaaw ba yomal xiyaam di taxaw. Kon képp kuy woote woo ak yonent wala kuy wuyoo ak yonent, nañu xam ne loolu wérul, loolu saxul, loolu su fekkee daf koo gëm wala yow nga gëm ko ne kooku li muy wax dëgg la, kon booba yaa ngi weddi li sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran, te sunu borom moom ay waxam du dañ. Ci noonu it la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sama gannaaw day ñu baree bari, daanaka lu mat 30 danañu woote woo ak yonent, di woote woo ak yonent, waaye nag ñoom ñëpp ay narkat lañ, ay soskat lañ, amul kenn ku cay wax dëgg. Loolu nag ba sunu jamonoy tey daanaka yaa ngi koy dégg, ku lekk ba regg xëy di woote woo ak yonent. Mu ne kon Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam moom mottali yonent yi, beneen yonent du ñëw ginnaawam. Waaye moom it sunu borom tabaraka wa taala def na ko muy wa imaamil mursalin, muy njiitu, muy imaamu ñi ñu yónni ñi, yonent yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala yónni woon, doole dare dalee ca Nuux alayhi salaam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala def na ko muy seen njiit, muy seen imaam. Loolu soo xoolee ca rañaan ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee Makka dem Baytul Maqdis, fekk fa yonent yi mu jiite leen, doog faa jógee dem wuy ji boromam tabaraka wa taala ca kaw asamaan. Kon moom sunu borom tabaraka wa taala defal na ko loolu, muy yonent bi mujj ci yonent yi, beneen yonent du ñëw gannaawam. Yonent yi sunu borom tabaraka wa taala yónni yépp it nga xam ne ñoo ko jiitu jamono, teewul sunu borom yëkkati ko Féete la ko kaw ci yonent yooyu, mu nekk seen imaam, nekk seen njiit. Loolu di ay jagle yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko ko defal. Kon loolu la borom téere bi ubbee téere bi, te moo di door ne ko ci bismillahi rahmaani rahim, sant borom bi tabaraka wa taala mi ko defal xéewal yu màgg yi, xéewal gu màgg gi, te moo di am xam-xam waaye fas yéene bind jariñ jaam ñi. Bari naa aana ko am xam-xam waaye su faatoo rek xam-xamam jeex. Te gis nga kii ba mu faatoog léegi daanaka 500 at ba léegi nit ñi di jariñoo ci xam-xamam booba. Kon loolu sant Yàlla la. Waaye it gannaaw ba mu santee Yàlla, julli it nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu mooy li jaadu. Ndax su xamee li mu xam, su amee li mu am, borom tabaraka wa taala mi ngi ko jaarale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la doore téere bi. Incha Allah jotee ñëw dañu wel waxtaan wi. Wallahu alam.